Pas-pas yi moom benn la, doon ne ma sama yaar ñoo woroo, kii naan Yàlla Yàlla, kii naan ñeeseen, mais nafsu shay, benn mbir bi la.
Sax.
Te li nga wax ni ñoom parce que ñeseen yi dañ ko saxal, loolu moom lu ñu fang la, kenn du ko jeex.
Dëgg la.
Doomi Baay Ñas, Mouhamad Nazir Ñas, saxal na ko.
Dëgg la.
Baay saxal na ko ci xutba bi, benn xutba bu doon xutba Mauritanie.
Dëgg la.
Moom Baay Ñas ci boppam. Xam naa jege wala, mais ma dégtal la ko rek, su ko defee nga xam ni li mbokk mi borom kaasu ataay boobu li muy jéem a weddi, ñoom loolu mënu koo weddi. Ñu dégg ci làmmiñu Baay Ñas muy wax.
Waaw, dégtal ma ko, mais xam nga lan moo tax sax bëgguma woon dugg sax ci ay cadre Baay ak noonu, day sore, te moment bii nii yoruma beneen téléphone, comprendre nga, boo xam ne mën naa ko moom pour mën ko rechercher waxu Baay yeeg yenn affaire yi. Moo tax ma bëggoon a canaliser waxtaan bi fii, mais bismillah, tegal wax ji. Tegal wax ji.
3000 la rek.
Waaw, baax na.
لا تدرك، لأن الشيخ تجاني يقول في جواهر المعاني: حقيقة التوحيد لا تدرك، لأنك ما دمت ترى أنك موحد والله موحد فثم اثنان، أين التوحيد؟ لا توحيد إلا إذا وحد. كان التوحيد لله بالله من الله إلى الله، والعبد لا مدخل له فيه ولا مخرج. قال: وهذا لا يصح إلا من طريق الفناء. ولهذا العارفون أول ما يهتمون به للمريد أن يجد الفناء في الله تبارك وتعالى، ثم بعد ذلك يربى حتى يتصل برسول الله صلى الله عليه وسلم.
Pour tënk rek, comme que pour bañ jël waxtu waay, jël ka ma leer ka ci wolof. Bi muy wax ci Jawaahirul Maani, Cheikh Tidiane di wax ne xaqiqatu tawxidi la tudrak ma dumta mawjudun wallahu mawjudun fa samba asnaan idan fa ayna tawxid. Bàyyi de commentaire ci wax jooju, mu ni lii moo tax Cheikh Tidiane ni la dëggi-dëggi tawxid, wéetal Yàlla, mënoo kaa am yow jaam bi su fekkente ni da ngay wéetal Yàlla, ndax boobaa ñaara fi nekk, yow ak ki ngay wéetal. Mu ni boobaa fa samba asnaan ñaara fi nekk, kon fa ayna tawxid, ana wéetal Yàlla? Muy dëgg-dëgg tawxid doo ko am lu da ngay dàq lépp, saxal yow sa bopp kese, mu fana jeex ci jëmm Yàlla ji.
Dëgg la.
Kon Yàlla jooju ngay muy jéem a miim naan ñun bokkunu ca bal ankay. Ñoom ñoo ca jiitu, ñoo ca jiitu.
Dëgg la.
Mouhamad Nazir Niass ba muy wax ci waxi Baay jooju mi ngi
Moomu bàyyi di tagg nii, dégg nga, ki nga xam ne mooy feeñuwaayab Yàlla. Kon nag moom la bàyyi di waxee ne man day uritu bi xayril xalqi, li nga xam ne moom laa bëgg man lu leer la te lu feeñ la, mooy man bëgguma dara lu muy ki nga xam ne mooy gën ji mbindeef rek. Kii gën ji mbindeef rek, man moom lay xut te moom lay bëgg. Xayra maraay, ki nga xam ne mooy gën ji kuñ gis, lépp lu ñuy gis rek Muhammad a ci gën, ndax loo gis rek Muhammad la. Su ngeen xamoon yow mi seetu bi du gis lu muy jëmmam, xëy bu xamoon jëmmam ji nim doxee Muhammad na bàyyi waxee ne xamu leen ne li ñëpp di dem Makka di ko wuti mooy man naka, ndax man maay jëmmi Muhammad. Su fekkoon ne kenn ku nekk xam na loolu, bon xam na ne Muhammad mooy gën ji ku ñuy gis, bon da ngeen mën a dégg satara wu njëkk woowu bàyyi wax ne man de bugguma dara lu muy ki nga xam ne rek mooy gën ji mbindeef di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne mooy gën ji ku ñuy gis, kooku rek la bëgg a gis fi mu nekk. Ñu bari nag dal ne di tuddee seen taalibe may muridu wala may muridu, man may muridu aji bëgg ji. Waaye Baay moom mu ne moom passé na luy muridu, passé na luy bëgg. Moom mooy ki nga xam ne mooy muraad, mooy ki ñuy xut ak ki ñuy bëgg, moom mooy moom te mooy Yàlla. Kon nag alhamdulillah.
Barakallahu fiik. Waaw, loolu doy na su ko defee ñu bàyyi mbokk yi ñu ñëw.
Axil Karim, Vraiment lii dafa leer. Aywa, cheikh bi, yal na Yàlla fay la yiw. Xam nga lii dafa leer nañ, mais nit ñi ñoom ñoo bëggul dëgg.
Jazakallahu xayr.
Wallahi bu ñu dékkee wala bu ñu dee dinañ xam lan mooy dëgg. Comme ñu ngi leen di wax boobu ba léegi ne leen kuréel yi yëpp xamuñu Yàlla, ci cànkute lañ nekk, ci kéeféer lañ nekk, ñoom nanguwuñu dégg.
Waaye ku ci dee di nga xam ne di nga xam la mooy dëgg. Bismillah.
Barakallah, jazakallah xeer. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, axil karim. Kon ñu jël beneen mbokk. Bismillah, Galas.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Cheikh bi, naka?
Sant Yàlla.
Ñu ngi si jàmm bu baax.
Ñu ngi ci jàmm bu baax.
Ñu ngi teewlu waxtaan bi. Waaw, moom daf si am solo, ñuy leeral yu nëbbu woon quoi.
Ah, dëgg la.
Àdduna moom nii la, ak islam sax mën naa wax ne moom leerlu la rek, lu waaye loon tudd nga leerlu.
Dëgg la.
Waaye fan yi dama dégg benn wax bu ñuy wax si Omar Sall, mu ne ma leerlu ko.
Waaw.
Ndax wax ji taxaw na wala de? Omar Sall nee na xale jigéen balaa ngaa wut borom kër war ngaa xool ba xam lu mu yor baax na wala déet.
Moo ko wax.
Ah.
Moo ko wax.
Waaw, ndax yëg naa ci benn panel gars yi débat si moo ko wax, am ñuy wedd ñu gars yi teg vidéo bi.
Ah, man de loolu dégg guma ko moom.
Waaw, vidéo.
Loolu déggaguma ko. Soo leen yoree numéro Oustaz Omar Sall, ngeen woo ko, ngeen laaj ko. Kon tey mbokk yi, ñu ngi waxtaan ci ñaari kuréel yi nga xamante ni dañoo sànk ba pare nag, ku nekk di woote woone moom moo nekk ci dëgg, ñenn ñi di ñeseen yi, ñeneen ñi di njàmbe daaru yi. Boo demee ci TikTok bi, boo demee ci YouTube, Facebook, gis naa ko fa fépp, ñi ngi fa nekk di xuloo, ku nekk di wane ne diw moo nekk ci dëgg, ba sax yàlla yi di wane ne Sang Jaay moom nekkul woon ñeseen, après la dem nekk ñeseen, fii la njëkkee ak nangam nangam yu demee noonu. Nga xamante ni ñoom dañuy woote woo aarif, di wane ne ñoom ñooy aarifuuna billaahi, ku nekk di ko xëcc di ko jëmale sa borom, yaay xam leen ni Yàlla, yaay nangam, yaay nangam, te fekk ne yow loolu lépp caaxaan la. Ñoom ñëpp kenn xamu ci Yàlla, ñoom ñëpp seytaane lañu xam. Mi ngoog, ndax li ñuy woote woo loolu la Firawna doon woote woo. Bismillah, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, jaar naa la.
Delloo ziar.
Naka yite, yaa ci jàmm?
Bu baax, ñu ngi sant Yàlla.
Di rafetlu sa taxawaay.
Dëgg la.
Macha Allah.
Jërëjëf.
La félicité bu baax a baax a baax, liggéey bi am na solo trop.
Dëgg la, jërëjëf.
Chaque jour dama lay suivre chaque jour.
Dëgg la, dëgg la, jërëjëf waay.
Yal na Yàlla taxawu la.
Amin, amin.
Yàlla sàmm la, aar la.
Amin, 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 amin.
Macha Allah, rafet liggéey bi rafet na trop. Lay jaajëfal.
Jërëjëf, jaajëf waay.
Jërëjëf waay, jërëjëf.
Jazakumullah.
Macha Allah.
Kon xam naa ñu jël keneen. Mbokk yi, gis nga waajooju sànq yéegoon fii nii, wallahi boo demee ci téere docteur Ahmad Lo, Taqdisul Asxaas fi fikri suufi, indi na fa wax yi nga xamante ne Baye daf ko wax, te mu nekk ay wax yoo xamante ne waxu waxdatul wujud la, comme mbokk bi ni mu tegee yii nii. Ñoom dañu gëm loolu, waxdatul wujud. Ki fondé tarixa bi ci jëm boppam, moom moo ko njëkk a woote woo, muy Cheikh Tidiane bu mag ba, Cheikh Tidiane. Léegi nag Tidiane kaw kii nan la tudd ñële, mooy Tiwaawan yi, ñoom rek ñoom ñoo gëmul carrément pas-pas boobu noonu, te fekk ne xamuñu ne sax pas-pas boobu noonu ci tarixa Tijaan la bokk, mooy waxdatul wujud, di wane ne lépp Yàlla la, wala léeg-léeg ñuy wax naan ittihaad wala xulul, di wane ne Yàlla day jaxasoog nit wala nit day dem ba jaxasoog Yàlla. Ñaari pas-pas yooyu yépp mi ngi ci ñoom. Kon benn jour dama am benn mbir bu ma fàtte, bu may fàttaliku. Benn jour dama bindoon benn publication Facebook, may dajji ñi nga xamante ni tijaan yi nga xamante ni ñoom ñoo gëm lii di waxdatul wujud, mooy ne lépp Yàlla la. Benn tijaan simple ne ma lii du tijaan yépp ko gëm, tijaan yéefar yi ñoom ñoo ko gëm. Moom moo commentaire loolu. Ma dugg ci kontam, ma gis ne moom tijaan la. Ma laaj ko lu tax Ma laaj ko lu tax, mu ne mu expliqué ma, mu ne ma waa kër Baye ñoom ñoo ko gëm, te pourtant kooku tijaan simple la. Kon tijaan yi seen jëm bopp, ñoom ñenn ñi dañuy inkaar waa kër Baye Niass yi, le fait que ñuy woote woo ne ñoom yàlla lañ, ne dañuy gis yàlla ak dañuy wax ne lépp yàlla la. Beneen bi mooy Sang Njaay mi.